Wër ci dal yëpp, ngeen nemmeeku ma ñëpp, nemmeeku jigéen ñi, nemmeeku xale yi, mbedd mi ñii di taxawaal di dox sax di dox, amuñu fu ñu dal, amuñu fu ñu nekk ak yooyu yëpp. Dama bëgg bu kenn xiif, bu kenn mar, na ngeen di yor ndox, di yor boisson tamit sedd, ku ngeen romb ngeen xam lan mooy soxlaam, ngeen mën ko ca taxawu. Ah, ku feebar ñu indi médecin yaa ngi fii. Di santaat bu baax a baax a baax waa gendarmerie. Dama leen a demandé ñu indi ma fi benn effectif bu doy waar. Boobu ba léegi, barki démb ba léegi ñu ngi fi, boobu ba léegi ñu ngi fi, te fii la ñu nekk ak man ba màggal gi jeex, ba ngeen delluwaat. Lépp nag ci seen sécurité rek, ci seen sécurité rek, pour rek ngeen am sécurité. Kon ñooñu aw ma seen pay. Wax dëgg Yàlla, chaque année gis ngeen ni ñu ma koy defal. Waa gendarme, waa police aussi noonu, waa Senelec aussi faaw ma sant leen bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que dañoo am njiit lu nekk fii Ndar baaxul. Ba ma ko xamee ba fii may taxaw di wax ak yow, lu ma soxla ci sukkandiku ci lu jëm ci wàllu électricité, waxuma day yabal élément yi ñëw.